Auzu billahi min asheytaani rajim. Mbokku internet yu saxoo seetaan seen chaîne Nouvelle Vision, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëwaat nañu tey ci beneen numéro ci wàllu weeru koor bi. Mu mel ni nag yegsi nañu ci cappaandaw li, mooy li nga xamante ni moom mooy dog koor gi te mooy korite. Ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan yépp yu ñu mën a def ci koor gi ak sunu koor. Ñaani tamit lépp lu ñu fi def comme effort, Yàlla nangu ko te yërëm ñu. Bu ko defee rek ñu ñëw ak yéen tey nag ci ay leeral, weccoo ko ak sunu ustaaz Babacar ci li nga xamante ni moom moo aju ci wàllu julli korite. Bu ko defee ustaaz, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Habib, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yi, di leen ñaanal ko di jàmm, tabaarakallah.
Bu ko defee li ñu fi dajale tey rek moom mooy li dellu ci wàllu korite bi. Oustaz, ñu bëggoon la laaj ci wàllu korite, lan mooy korite ak i tamit korite ban waxtu lañ koy def ak it korite nan lañ koy defee, oustaz?
Fa tabaarakallah, mu mel ni oustaz, question bi am na solo lool. Bu ñuy définir lan mooy korite, xam nga sunu boroom farata bu mu jox doomu aadama ba mu def farata bi ba farataam jeex, sunu boroom nag daf koy may mu feetu. Kon loolu bokk na, comme que Yàlla may nañu ñu woor weer bi ba mu jeex, def nañ farata bi ba pare, léegi nag mu may ñu nag ñu daal di feetu. Feet boobu nag moom moo waral kori. Moo tax sunu boroom wax ni feet boobu nañ ci lekk, nañ ci naan, waaye itam nañ ko delloo njukkal. Delloo njukkal gi nag mooy aju ci suba gi nga dégg allahu akbaru kabira yi di jub, waaw, walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, ak julli gi. Waaw, mu ñëwaale ci julli gi, wax la julli gi atteem mooy julli gi sunna mu akkada la, moom julli gi. Waaw, moo tax bokk na ci philosophie bi jullit ñépp jénn sol seen yére. Waaw, bu ñu amee seen yére yu rafet, seen yére yu set, seen yére yu bees, ñu sol ko.
Jërëjëf.
Waaw, mu nekk genre fête boo xam ne dañuy jëmmal jëmmu lislaam.
Jërëjëf.
Mbégte feeñ ci kanam yépp. Sunu borom fa mu toog dafay bég, xam ne ñii defal nañ ko farate bi ba pare, ñu ngi koy feetu nag. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mu nekk lu ama am solo moom.
Leer na, macha Allah.
Moom korite googu noonu.
Jërëjëf.
Moom feet yu mel noonu, tabaarkalla.
Jërëjëf ci leeral bi, am na solo. Léegi korite waxtu bi, ndax moom dafa am waxtu boppam, ci ban la waxtu ci bés bi daal?
Dañ koy wax ni mu ngi commencé mooy julli ayit bi. Waaw, mu ngi commencé min tulu'i samsi. Waaw, bu jant bi fenkee. Waaw, ñu ngi koy dàq ci yoor yoor booru 9 heures yooyu. Waaw, nee nañ bu jant bi jénnee rek ba tolloog ay 20 minutes yooyu rek, julli gi mën na commencé. Waaw, kon heure boobu noonu moom lañ koy dàq julli gi, mooy mu kon mu ngi commencé ci tulu'i samsi, bu jant bi jénnee. Waaw.
Jërëjëf.
Nit ki nag mën na ko dabaatal. Waaw, bu fekkee raw na ko mën na ko dabaatal. Kañ lay yam nag mooy bu ñu demee ba zawal. Waaw, zawal mooy 13 heures, 13 heures et quelque. Waaw, balaa ngay julli tisbaar.
Jërëjëf oustaz, loolu leer na. Bu ko defee léegi ñu bëgg nga leeral ñu tuuti nan la ñuy jullee korite.
Waaw, korite nag comme tabaski rek, julleem julli la boo xam ne Amul noddu, amul liqaam. Waaw, maanaam julli la boo xam ne duñ ci liqaam. Waaw, bu ñu ñëwee nag ba imaam bi ñëw, imaam bi taxaw ñu julli, bu defee kàbbaru armaalam da ciy teg juróom-ñaari kàbbar, mooy ci ràq bu njëkk bi, mu jàng faatixaam, jàng saar. Mais wax nañ ni itam sopp nañ ci première ràq bi mu jàng suratul Ala. Deuxième ràq bi, ginnaaw ba mu jógee mu kàbbar juróomi kàbbar, kon boolewuma ci jóg bi. Waaw, mu kàbbar juróomi kàbbar, bu kàbbaree juróomi kàbbaram, bu jógee mu jàng faatixaam, jàng saaram. Am nañu wax nag saar bi foofu bu la neexee mën nga jàng, sopp nañ nga jàng fa suratul Xaasiya, am sax ñu wax ni sax sopp nañ fa nga jàng fa suratul Sams.
Jërëjëf.
Waaw, kon noonu la ñuy jullee julli iid bi. Ñaari ràkka la. Première ràkka bi, boo defee sa kàbbaru armar nga def juróom ñaari kàbbar. Deuxième ràkka bi, boo jógee nga def juróom kàbbar, doo ko jàng sa fatiha ak sa saar. Bu ñu paree ci loolu nag, imaam doo ko xutba. Kon julli iid mooy julli boo xam ni imaam bi xutba bi du jiitu julli gi. Waaw, kon xutba bi ginnaaw julli gi lay ñëw.
Macha Allah, leer na. Jërëjëf oustaz, leer na macha Allah ci li nga indi. Bu ko defee nag oustaz, dafa am lu jot a xew, mooy comme li nga wax korité, ni jullit ñi ñooy génn fësal seen mbégte ndax seen borom moo leen may gannaaw ba ñu defee farata bi ñu daal di feetu. Waaye jamono bi ñu nekk nii, Yàlla dafa def mu am natt bu fi wàcc, nga gën ma koo xam, ñun ñëpp ñu xamandoo ko, muy coronavirus. Nga xam ni dajaloo bi dañu ko mën a moytu ngir bañ feebar bi di wasaaro wasaaro bu gaaw. Léegi oustaz, ndax korité bi dañ koy faf julli bi noonu ñu bàyyi ko, wala bokk ndax dañuy def comme nañuy def ci yeneen julli, mooy ñu fay ko ca kër ga? Ak itam bu dee dañ koy fay, nan lañ koy defee? Ndax nan nañ koy defee ca jumaa ja, dañ koy defee ci kër gi, wala boog dafa am beneen anam?
Fa tabaarakallah, sa question bi am na solo lool lool, tabaarakallah, ndax diine jamono du ko raw ba mukk. Waaw, kon diine, kon contexte bu ñëw rek diine am na lu mu ci war a mën a wax. Waaw, donte sax mënoon na bañ a xew sax bu njëkk, waaye diine dafay ànd ak jamono saa su ne. Waaw, boroom xam-xam yi ci yenn dëkk yi am na ñu ci def fatwa ci jamono yi yu wees nii rek. Waaw, ci biir koor gi am na ñu ci def fatwa ci question bi nga laaj. Mooy dañoo wax ni naam, julli iid bi sunna mu akkada la, sunna gu ñu feddali la. Waaw, waaye dafa tolloog ni nag Yàlla bakkanu doomu aadama moo ko gënal lépp. Moo tax dafay normal, ñoom ci lu ñu wax, dafay normal julli gi bu ñu mënut a julli ci jumaa ja, maanaam ci mbooloo ya, bu ñu ci mënul julli mën nañ dem ci jàkka ya. Xamoo ne julli gi bu amee benn contexte nii, bu ñu mënul julli ci bayaal yi, ci mbooloo yi, mën nañ julli ci jàkka ji ak nombre bu restreint. Waaw, léegi nag jàkka ji itam bu ñu fa mënul julli, condition yi dajewul, condition yi bu dajewul ci pénc ma, bayaal ba, condition yi mënut a daje ci jàkka ja, ku nekk mën na julli këram. Waaye ku nekk mën na julli këram, waaye cette fois-ci nag julli sa jàkka ja ak julli sa bayaal ba du bokk, julli sa kër ga ak julli sa bayaal ba du bokk, ndax fële da nga doon am xutba. Waaw, ndax taaral bis bi, joxe ci seen ndénkaane yi. Mais bu nekkee sa kër ga la nag, waaw, du ko jar. Waaw, nañu julli rek, nañu julli. Bu ñu jullee julli ñaari ràq yooyu ak nuñ ko waxee woon sànq, ñu julli ko, bu ñu paree def seeni ñaan rek, baaloonte àq rek. Waaw, ba jëmmi jamono, ñaan Yàlla teggi fi mbas mi.
Jërëjëf, macha Allah oustaz, am na solo. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, oustaz Babacar li mu leeral ci wàllu korité, ni mu demee, lan mooy korité, ndax faratalam sunna. Bu ko defee leeral na nañu ni Sunna bu ñu féddali la, waaye du farata. Bu ko defee kon leeral lañ ni tamit, rawatina jamono bii ni ñu contextualiser mbir mi, nga xam ni jàkka ja sax léeg-léeg conditions yi du fa réunir. Kon nga gis ni xutba bi nga xamante ni moom lañ doon def ca bayaal ba ak fu mu mënti doon, nit ñi di fa daje, xutba boobu la ñuy teg nale daal di def li nga xamante ne moom mooy julli bi. Ndax xutba dañ koy waxee, oustaz nee na ñu rappel à l'ordre la. Bu ko defee kon rappel à l'ordre boobu mën nañ ko def ci bayaal bi, ci kër gi tamit mën nañ ko fee def. Bu ko defee kon ñuy bàyyi oustaz mu joxe li nga xamante ne moom mooy kàddoom yu mujj, gannaaw ba mu ñu indilee yu leer a leer ci wàllu korité. Oustaz, sa kàddu bu mujj lan la?
Tabaarakallahu oustaz. Waaw, bala maa ñëw ci samay kàddu yu mujj, damay ñëw rek ci indi benn dalil ci lu ma wax léegi nii ci wàllu julli gi mën nañ ko def kër ga. Ndax Yonent bi dafa wax ci benn xadis, wax ni ida kaana al abdu yaamalu amalan salihan fa saxalahu anhu marad aw safar kutiba lahu ka saalixi ma kaana yaamal wa huwa saxiix muqim. Dégg nga loolu? Dafa wax ni jaam bi bu fekkoon da doon def jëf ju sell, nekkoon jaam bi da doon def benn jëf, moo xam da doon julli sax korita, da daan julli juma, kon da daan julli ji, ngeen baal ma, da daan julli ji sa mbooloo ba sag juma, da daan dem juma, daa di dem julli itam sag ajuma, feebar dab ko wala itam tukki dab ko, nee na Yàlla daf koy bindal yiw yam ko daan bindal jamono ja mu wéree daan dem sa ajuma ja di julli juma. Yàlla itam daf koy bindal yiw yam ko daan bindal jamono ja mu amee woon wér daan dem di julli ji ayit. Waaw, jamono itam ba mu nekkee ci dëkk bi daan teewee yooyu yépp, Yàlla da koy bindalaat yiw boobu. Kon pour wax la ni la Yàlla itam yéene lay fay. Waaw, yéene lay fay. Kon contexte yi bu ñëwee rek nañ ko simplifier mu simple. Waaw, ndax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon loolu laay dénk nit ñi. Waaw, bu ñu compliqué lu compliqué wul. Waaw, ndax sunu borom lu yomb la bëgg ci ñun, waaye bëggul lu jafe ci ñun. Bu ko defee di ñaanal mbokk internet yi rek ñu am jàmm, Yàlla itam may ñu ndam ci sunu jaamu yuñ koy jaamu yépp, Yàlla nangul ñu ko itam. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di leen jox rendez-vous ci yeneen jataay ak la chaîne de l'innovation Nouvelle Vision. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Jërëjëf oustaz ci leeral yi ak ci kàddu yi, macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan. Di la jaajëfal, di la ñaanal yow it Yàlla may la fekkee ak tal ak wér ak ubbeeku ci wàllu xam-xam ak leer. Di ñaanal tamit comme ni nga ko defee ci mbokku internet, Yàlla may leen jàmm, may leen tamit kori jàmm, may leen tamit wér ak tal ak fekkee, ak kii tamit def ci li nga xamante ne mooy ci poche yi xaalis bu baree baree bari. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi leen jox yi tamit ñun dig daje ci yeneen i jotaay, di leen ñaanal kori jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.